Dama bëgg ngeen déglu les manipulations de Malick Thiandoum, déglu leen.
Place bi mu nekk noonu.
Naby Vision.
Mais c'est pas un homme politique, l'actuel ministre de la Justice, c'est un magistrat.
Non, il est magistrat, mais il est sous la
Moo tax bañ ko fa tegee, donc ñu bëri jàpp Voilà, am nañ ci yaakaar.
Ñu bari amoon nañu yaakaar. Mais ce sont les mêmes pratiques qui reviennent, c'est-à-dire ku la abali gët fu ko neex ngay xool. Loolu moom moo fi nekk. Donc loolu tey, tant que egguñu ci niveau boobu pour ñu am une nette séparation des pouvoirs wala une.
Bon, sama gars yi, yéen a ko dégg. Donc Malick Thiandoum xamul sax kii Ousmane Diagne. Dafa jàppe ne Ousmane Diagne benn militant Pastef la bu ñu fal ministre de la Justice. Ci la ko moroomu journaliste bi gàggantee ne ko non, Ousmane Diagne magistrat la. Muy doog wax ne ko même bu fekkee magistrat la sax, ku la abali bët fu la neex ngay xool. Moom laa bëgg a tontu. Question bu simple laa leen di laaj, tontu bu simple sax laa koy jox. Ki nga ragal politiquement, ki nga xam ne mënoo koo duma par les urnes, kooku ngay utiliser la justice contre lui. Boo xoolee, Macky Sall moo amoon habitude di ko def ak ñi ko fi jiitu. Maanaam dañuy gis un homme boo xam ne politiquement ñu ragal ko, xam ne kii mënuñu koo duma ci urne yi, maanaam mënuñu koo duma par les moyens légaux et conventionnels, ñu dem utiliser la justice contre lui. Mais pour le cas de Barthélémy Dias, il a été politiquement liquidé par Ousmane Sonko deux fois de suite. Maanaam Ousmane Sonko da koo rey, rayaat ko, da koo rey présidentielle, mu ne déeta waaye mu rayaat ko législative. Parce que Barthélémy Dias, en tant qu'homme politique, maire de Dakar, il ne peut même pas gagner ses bureaux de vote. Bureau de vote am présidentiel da ko ñàkk, ñàkk ko législative. Maanaam koñam sax amu fa légitimité. Kon kooku dangaa soxla justice pour liquider ko. Kooku askanu Dakar ñoo ko liquider. Moo tax ma ne il n'a même plus la légitimité pour continuer à diriger la mairie de Dakar. Loolu nag Dakar waaye ñoo koy réglé, man lijjanti ma loolu. Mais Malick Thiandoum laa bëgg a waxal. Ousmane Diagne mi nga xam ne dafa ñëw fekk ñu ne Barthélémy Dias condamné nañ ko définitivement par la Cour suprême, condamnation bi apparaître sur son casier judiciaire. Naturellement, article 61 dernier alinéa de la Constitution moo ne képp koo xam ne député nga, ñu condamné la définitivement, ministre de la Justice dafa war a bind président Assemblée nationale mu génne la. Mais loolu la Ousmane Diagne def.
Naby Vision.
Bu ko Aïssata Tall Sall waroon, te Aïssata Tall Sall moo ko ci waroon jiitu, parce que 2023 la ñu condamné Barthélémy Dias. Aïssata Tall Sall defu ko, Ousmane Diagne ñëw def ko. Kon lan nga mën a reprocher à Ousmane Diagne? Ñoom waa kër Macky Sall tàmm nañoo violer la Constitution. Loo xam ne Constitution moo la ko sant, defuloo ko, ñii ñëw def ko. Mais ñii lan nga leen mën a reprocher lu dul d'avoir respecté la Constitution? Nous, on ne va jamais violer la Constitution pour les beaux yeux de Barth ou bien de quelqu'un d'autre. Kon da ngeen doon sant président Diomaye mu violer la Constitution pour vous satisfaire yéen. Da ngeen di sonal seen bopp rek. Koo ragal politiquement, kooku ngay jaar par la voie de la justice pour liquider ko. Mais koo xam da nga ko rey ñaari yoon ci politique, donc suul suulaat ko ba béytal ne bàmmeel ba, kooku soxlawoo justice. Parce que koo xam da nga ko duma bureau de vote am deux fois, kooku tu n'as pas peur de lui bay utiliser la justice contre lui. Mais lépp loo xam ne yoon maye na ko nag sur Barth, contre Barthélémy Dias, mais loolu ça va s'appliquer sur lui. Il a perdu son mandat de député et il risque de perdre sa mairie. Te loolu article 277 code électoral moo ko santaane. Bàyyi na ngay dem na saisir préfecture. Donc la ñu war a def, ñoom ñoo ko xam, man duma leen ko jàngal. Mais jàpp leen ne fii kenn jaayu fi doole kenn ba ngeen di comparer Barthélémy Dias ak Karim Wade ak Khalifa Sall. Loolu noonu jeex na ci politique. Ay rey sa adversaire politique di ko jaarale ci justice, parce que fañ leen di jaarale pour liquider leen politiquement mooy les urnes, et on l'a déjà fait avec eux. Il ne nous empêche pas de dormir, sama gars yi. Terewuñ ñoo nelaw. Ngeen xamee ko noonu, sama gars yi. Je vous remercie.
Rupture du mën a am. Barki maam Seera Fall, rupture du mën a am. Waaw, rupture moom du mën a am, Malick Thiandoum. Waaw, rupture moom bu ko sax xalaat du am. Waaw, li tax rupture nag mënta am mooy li ngeen bëgg mu doon rupture ci yéen mënta nekk rupture ci ñun.
Naby Vision.
Ñun lii mooy suñu rupture. Waaw, état de droit. Waaw, parce que yéen heure bi da daan fekk ñu naan pare nañ diw, làmb yi fu ngeen toog ubbeeku, DG diw, ministre diw, maa ngi gërëm diw nangam nii. Moo tax seen xol du neex. Seen télé boobu di ngeen fa yàgg am naqaru xol. Barki leeru Muhammad, di ngeen sonn. Ñun ndaw ñi fal président bi, ñu ngi bég, ñu suñu xol a ngi tàlli. Waaw, parce que nag kontaan nañu. Mooy yéen ñi daawul woon joytu, yéen a génn di joytu. Kon ça veut dire que ni y a quelque chose. 7 mois kese ngeen bëgg ni réew mi dafa metti, dafa jaxasoo, dafa naqari. Yéen a war a xoolaat seen bopp. Waaw, rupture nag du am. Waaw, bu fekkee Barthélémy Dias mi ñuy nangu maire bi nii, nangu poste liiwam, ñu teg ko ci droit, ci yoon, maanaam ñu ñàkk a violer loi yi moo tax rupture amul, dina gën a metti. Waaw, toogal sa plateau boobu nag, dëkk bi yëpp xam nañ ni nga mel nag. Loo wax du dëgg. Waaw, ni nga mel ñaaw na, soxor nga, bon nga, iñaan nga, siis nga. Waaw, lii mooy lan naan rupture amul. Boo ko gisulee, ñun gis nañ ko. Waaw, rupture nag am mooy maanaam seen impôt yooyu ngeen téyoon bañ koo fay, ñu koy foqar ci. Loolu mooy rupture. Canal ñàkk a fay gi ñàkk a fay, ñu dem dabu ji ko, utal ko, defal ko lépp, muy bokk ci réew mi di participer. Waaw, joxe 4,1 %.
Waaw, ci milliards. Loolu baax na. Waaw, mu ngi baax de. Waaw, Barth du Sénégal de. Boo jàppee ni Barth Sénégal la, nax nga sa bopp. Waaw, ñun sant ñu leen ngeen bu leen ñu bindal dara, bu leen wax ci réew mi, bu leen participer, bu leen wax réew maa ngi dox, bu leen wax liggéeyu gouvernement, bu leen wax dara, mais lépp dina feeñ.
Naby Vision.
Waaw, li leen naqare nag mooy wër gi ngeen doon wër ci bureau yi ñu leen di neenal dakk na. Waaw, alalu askan wi ci alalu askan wi la, askan wee koy jariñoo, waaye du da ngay dem di tagg.
En fait àdduna lii la ñuy wax ne nit ki boo ko yéenee, yéene ko jàmm quoi. Nit soo ko yéenee, danga ko yéene jàmm. Monsieur Barthélémy Dias, li nga xam ne moo la dal nii yépp, yéene la boo xam ne danga ko yéene woon Ousmane Sonko. Yow da nga toog ci télé bi période campagne bi, nga wax ne ñoo yow soo leen gañee réew bi, sareet du daw, oto du daw, avion du naaw. Lii nga wax, Yàlla ne la déedéet Bart, li nga wax du am, li ma bëgg mooy am. Moo tax nit ki même su fekkente ne àndu leen tamit, sooy wax sóoraaleel ne suba am na ko. Booy wax sóoraaleel ne suba am na, parce que Yàlla xaaratul pour ñu dem ba ëllëg de mu lay fay li nga leble woon. Àdduna bi lépp loo xam ne lebal nga ko fi doomu aadama rek, wala nga jëf ko fi rek, suñ borom daf la koy fay fii ci àdduna bi. Nit ñi il fallait ñuy bàyyi seen xel loolu.
Naby Vision.
Bart, maa ngi dégg ngay wax ci sa garde corps bi nga xam ne moo décédé, yal na ko Yàlla yërëm. Mais nervi la rek, nervi la rek. Mook Ndiaga Diouf bi nga rey te nga koy woowee nervi, ñoom ñaar teg teg. Parce que doomu jàmbur yi nga xam ne daf leen jëf ji ñaaw ji ñu leen def fële ci Saint-Louis, ñoo xam ne dañuy liggéey, ñu fekk leen ci seen biiri place di leen gor. Loolu pour lan la? Pour wër lu la neex yow. Te loolu avant muy am, yow toog nga ci sa plateau, nga toog nga wax ko yow, àdduna yëpp di la déglu, nga ne liy xew ni yëpp yow yaa nekk ci ginnaaw. Gis nga loolee la la suñ borom di fay. Moo tax chaque fois gis nga nit ki soo yéene nit ki rek, yéene ko rek jàmm. Te man gëm naa ne li lay dal yow Barthélémy Dias, li lay dal nii moo ci gën a sedd. Gëm naa ne lu gën a metti mi ngi ñëw. Xam nga jëlee nañ la Assemblée nationale, maa ngi la dégg ngay wax ci mairie ma, ci sa mandat mairie boobu noonu. Xaaral ba article 277 fekk la foofu noonu ngay wax. Bis bu la fa article 277 fekkee, di nga xam ne lépp dëgg la.
Naby Vision.
Politique mën nga politique, mais lépp looy def nga boole ko ci ak yar. Gis nga doomu aadama da ngay am yar. Soo pertee tamit nga perte ci sa dignité. Mais politique warul taxaw nga taxaw di menacer Sénégalais ak di leen insulter. Politique politique la, mais saaga, sànnante xeer, jamaate, di gaañ ay doomu jàmbur, mais loolu du politique, loolu affaire de banditisme la. Nit nag li nga góob ci àdduna, li nga ji loolu ngay góob. C'est ça, fruit yi mi ngi nii, li nga jiyoon fruit yi mi ngi nii. Léegi da ngay jéem a fexe rek nga assumer ko tranquillement quoi, te bañ a sonal sénégalais ak ay wax. Parce que yow sa yéene tey moo doon ngeen gagné assemblée nationale, li gën a metti ngeen teg ko Ousmane Sonko, parce que loolu moo doon sa yéene. Mais tey lii la suñ borom dogal ci moom. Nga nangu ko day gën di sedd ak yow, mais nga bañ ko muy gën di metti ak yow, sa àdduna di gën di naqari. Te yoon bi nga jër nii soo ko wàccul sa àdduna day gën di naqari. Ousmane Sonko ni mu mel Yàlla moo ko ko def. Soo bëggee noppul da nga koy nangul, mais li nga gën ko di bañ suñ borom di ko gën a yëkkati, nga gën ko di bañ sa àdduna di gën a metti. Kon nangu leen dogalu Yàlla. Politique politique la, mais réewande ak iñaan ak soxor loolu du politique.
Naby Vision.
Mais yoon bi nga war nii, sa menace yi nga nekk nii ba léegi wàcculoo ko. Xalaatal ne Sa mandat bi nii, instant bi mu ngi nii de, taxawul de. À tout moment rek mën nga tëb ci mairie de Dakar quoi.